Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel Ali Imran TV, di ñu topp ci internet bi, ñoo ngi leen di nuyu. Seen émission At-Tadabbur, émission bi nga xam ne ci la ñuy waxtaane Alquranul Karim, téere Borom bi subhaanahu wa taala. Afala yatadabbaruuna alquran. Seen émission At-Tadabbur a ngi noonu di tolloog settantal, ñu xoolaat téere bi, waxtaane ko, nuróole yi ci nekk, njàngiin yi ci nekk, njàngat mi ci nekk, topp Alquranul Karim. Ali Imran TV lay amee ay bis gu jot. Seen mbokk Mbacke Sylla ngeen ci àndal, ànd ak imaam Aboubacar Traoré, mu indi ay njàngatam ci téere bi. Mbokk yi, Alquranul Karim suñu dund la, moo ñu netti la xewoon démb, nett li ñu lii ñuy dund tey, te moo ñuy wax la nar a xew ëllëg. Inna haadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Topp leen ñu, ñu ànd settantal téere Borom bi subhaanahu wa taala ci Ali Imran TV, ca kaw ca kanam.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyai wal mursalin, sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi seetaan Ali Imran TV, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Amaan nañ mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci seen émission bii di At-Tadabbur, di jotaayu Alquran bi nga xam ne dañ ciy settantal ak a waxtaane téere Borom bi subhaanahu wa taala. Ñu di ko amal ay bis gu jot, di ci ànd ak suñu wëlëre, suñu xarit imaam Aboubacar Traoré. Jaajëfal bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci biir réew mi ak bitim réew, ñi nga xam ne ñooy bëggee At-Tadabbur yépp. Saa yu duggee ñu bàyyi seen yitte, capté vidéo bi, seetaan ko, def ci seen ay commentaire, partagé ko, def seeni ñaan, yal na Yàlla fay leen. Jël nuyoo yeeg siyaar yépp teg ko ci loxol suñu sëriñ Cheikh Fadel Ka ak mboolem ñi nga xamante ne ñooy soppee At-Tadabbur yi ci biir réew mi ñi nekk bitim réew. Imaam Aboubacar, ñoo ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyoonteeg ñi ñuy seetaan.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyai wa imami al mursalin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Salaam.
Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, gannaaw bi ñu sante bur Yàlla, di julli ci ngën ci mbindeef.
Alayhi salaam.
Di la beral nuyoo, Sëriñ Mbàkke Sylla.
Jërëjëf.
Di kontaan ci yow encore.
Jërëjëf.
Yàlla na Borom bi kontaan ci yow.
Amin.
Yàlla na Borom subhaanahu wa taala barkeel say jéego.
Amin.
Ndax yow ci ahlul Quran nga bokk.
Incha Allah.
Yal na Yàlla defar suñuy mbir ñun ñëpp.
Jërëjëf.
Comme ni ko oustaz Al Karim Al Jalil di waxee, oustaz Alioune Sall.
Jërëjëf.
Di nuyu ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn.
Macha Allah.
Waaye tamit di beral nuyoo aussi suñu cheikh, suñu sëriñ Cheikh Fadal Ka, nga xam ne moom it tamit ci njabootu Alquran ji la bokk, nekk kilifa bu mag a mag a mag. Ak di nuyu xaadimul Quran aussi. Kooku tur boobu xam naa dinañ ko faram-fàcce après. Waaw, boobu secret la, xaadimul Quran. Cheikh Fadel bu dégg, su ko déggee moom dina xam ku ma si jublu. Xam naa dina la ko wax, incha Allah.
Incha Allah, incha Allah.
Day làqatoogum, bugul feeñ.
Incha Allah.
Moo tax waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf imaam Aboubacar. Xanaa bokk ci ñooñ Alquran de yombul.
Waaw.
Wala yomb na?
Yomb na, yombut nag. Waaw, ku ci bëgg a bokk mën ngaa bokk, parce que amul condition. Waaye nekk ci, sax ci la mu laaj nga nekk ci, loolu moo jafe.
D'accord.
Waaw.
La mu laaj nga nekk ci, loolu moo jafe.
Moom moo jafe.
Lu mu laaj, imaam?
Ndax Borom bi dafa ne: "Walaqad yassarna alqur'ana lidhikr fa hal min muddakir." Waaw, mooy suñu Borom ne dafa yombalal maanaam Alquran ñeel ñi nga xam ne pare nañ pour jàng ko. Léegi nag condition bi mooy nekk mooy lan? Nga pare, nga doon ku pare, ndax Borom dafa ne: "Fa hal min muddakir." Est-ce que am na ku pare? Léegi li am ba am mooy ñi pare ñu parewul ñoo fi ne. Léegi nag pare bi mooy nga jël sa temps, sa dund, sa dara ci say temps wala sa waxtu, sa énergie, nga jox ko Alquranul Karim. Ba pare nga nekk ci, bañ koo bàyyi mukk. Te fii ak yaa ngi ci ne nag, Yàlla moo lay gunge, moo lay guider, moo lay yombalal yoon bi, comme ni mu ko waxee: "Wa laqad yassarna alquran li dikri." Mu waxaat ko ci Suratul Ankabut ci aaya bu mujj bi ne: "Walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la maa al muhsinin."
Allahu akbar.
Ñi nga xam dañuy kër kër di góorgóorlu ci samay mbir te munta weesu Alquran ji nii, ndax lépp ci Yàlla ci Alquran ji la ko tënk. Yàlla ne la géej naa ne lanahdiyannahum subulana, naa leen orienté, dinaa leen wommat, dinaa leen won yoon bi, dinaa leen won système bi. Xam nga am bari na lu bari ci àddina loo xam ne jafewul sax, waaye ku la won yoon bi, won la système bi, won la technique bi moo jafe. Comme tey ji ñun mun nañoo jàng 80 ans te duñu xam ne ñu defaree sax puso wala portable. Waaye tey jii nii am na ñoo xam ne boo toogoon ak ñoom benn minute, 2 minutes, ñu wax la yoon bi, nga comprendre nañuy defaree ko, nga ne kon lii kese la, ndeke jafewul. Waaye yoon bi lañu xamul.
Dëgg la.
Suñu borom nag nee na ku mooy ci yoonu alquran nag, góorgóorlu rek, man maa lay guider, maa lay orienté, maa lay won système bi, won la yoon.
Macha Allah. Kon daal daa mel ne lu jafe, waaye lu yomba yomb la.
Dëgg la.
Mi ngi aju ci góorgóorlu nit.
Jeex na.
Ndax alxuraan daa mel ne jàng ko rek baax na, waaye nag itam di liggéeyal alxuraan itam baax na.
Baax na.
Nan la ñuy liggéeyale alxuraan?
Waaw, alxuraan niñ koy liggéeyal nag bari na. Comme ni ko imaam Dame Ndiaye, yàlla na ko Yàlla sàmm, di waxee, mu ne lislaam kenn mënu koo féetee fépp.
Amin. Déedéet.
Da ngay am foo ko féetee rek.
Am keneen ku féete feneen.
Féetee feneen.
Dëgg la.
Comme alquran tam noonu la, yow da ngay xool fi nga gën a sentir sa bopp rek, nga féete ko alquran, nga féete fa alquranu karim. Bu dee jàng ko, xam ko, jëfe ko, moom ñëpp la war. Waaye nag am ci yenn niveau yi moom, kooku moom loolu fard kifaaya la. Bu amee ñu ko taxaw moom, wàcc na ñenn ñi. Waaye kenn ku ne suñu na fexe ba féete fenn alquranu karim, yëg ne moom kat waa alquranu karim wala njabootu alquran ji, man am naa lu mu représente ci alquran, wala am na fu mu leen féete. Moo xam dafa yore alal mu leen di jàppale, moo xam dafa yore ab bërëb mu jox leen ko, moo xam tamit idée la am, expérience wala lu mu mën a doon daal, na fexe daal moom mu bokk ci njabootu alquran ji wala bokk ci ñi nga xam ne dañuy liggéeyal alquranul karim. Ndax loolu bu ko defee du perte mukk tempsam, du perte, du lamb, du naxasaay, comme ni ko alquran waxee ci suratul Fatir ne: inna alladina yatluuna kitaaba Allahi wa aqaamu alsalata wa anfaquu mimma razaqnaahum sirran wa alaaniya yarjuuna tijaratan lan tabuur.
Ndeysaan. Est-ce que
Kon lii lu leer la loo xam ne amul sikki sàkk, amul dut. Yàlla ne ñi nga xam ne dañuy yëngu ci toolu alquranul karim ak façon buñ fa mën a yëngoo nag moom, ndax am na koo xam ne ñëwul ci tool ji bay, waaye nag kane ci tool bi jàppale na ko loo xam dina tala dem tool ba di bay moom nga. Kon ñi nga xam ne nag ñoom yatluuna kitaaballah, dañuy jàng téere borom subhaanahu wa taala, nekk ci ëtt boobu di ci góorgóorlu, waaye tam di jaamu borom subhaanahu wa taala, maanaam lañ fay góobee ñu daal di koy jëfandikoo, mooy iqaamu salaat bi, jàng ba pare théorie boole ko pratique, mooy jaamu Yàlla mu sete si julli, ndax julli mooy bi nga li nga xam ne daf ñuy topp suñu giiru dund te duñu wàcc mukk ci benn xaal.
Dëgg la.
Moo tax Yàlla ne wa aqaamu salaat, kon wa anfaqu mimma razaqnaahum sirran wa alaaniya. Loolu gestion bi ñu taxaw ko. Waaw, gestion nag taxaw ko nag dafa am lu bari lu mu laaj ci alal, ci ay moyens, ci stratégie, ci lu baree bari bari. Kon ñu taxawee loolu tamit. Waaye nag Yàlla fa mu téyee aaya ji mu am solo: yarjuuna tijaaratan lan tabuur.
Lan tabuur.
Waaw, ñoom seen commerce, seen jéego yooyu du lamb mukk. Yàlla du ko neenal.
Dëgg la.
Comme nam ko waxee fële: wa inna Allaha la maa al muhsinin.
Allahu akbar.
Te suñu borom nee na: inna Allaha la yudiu ajra al muhsinin. Du sànk mukk jëf ñi nga xam dañuy rafetal.
Macha Allah. Dëgg la.
Te ñii ñooy ñi nga xam ne ñoom ñooy rafetal.
Macha Allah, am na solo imaam, exposé bu am solo la boo xam ne li muy gàtt gàtt nit mën na cee jànge lu baree bari, ndax alquranul karim moo toll noonu. Ndax téere la boo xamante ne daanaka rek bu doon ne luy taqee la, da nga naan moo gën a yaatu sax tiir.
Wallaay.
Maanaam noo ko laale nag noonu ngay taqee noonu. Am na koo xam ne catu baaraamam la ci teg, am na koo xam ne day daanu ci biir far, waaye dal noo ci teewoo rek mu demee àndee yow noonu. Borom bi subhaanahu wa taala tudde na ko kitaab lu baree bari ci alquran, waaye ñaare fu mu ko waxee rek da cay teg loo xamante ne da koy firi. Moo tax sax suñu waxtaan wi di atadabbur, boo demee ci kitaabun unzila ilayk, waaye nag li yatadabbaru ayatihi, téere la boo xamante ne dañ koo wàccee ci yow, waaye ndax lan? Ngir ñu mën a settantal, ngir ñu mën a xereñe li nga xam ne moo ci nekk. Nit danaan damaa bëgg nit ki ba kim bëgg du am ci moom sago, waaye am koo xamante ne itam day bëgg alquran ba du am ci alquran sago.
Dëgg la.
Alquran nag ginnaaw du jëmm, du jëmm, waaye dañ daan wax sax mbindeef la, ñenn ñi ne déedéet melo la, ndax nit ki ay waxam lu bàyyikoo ci moom la di meloom, li bàyyikoo ci borom bi subhaanahu wa taala melo la ci meloy borom bi.
Wallaay.
Alquran yëmut ci loolu donc, waaye dafa nekk programme, nekk programme boo xam ne nit ki day dund programme boobu. Dund gi mu koy dund day tax nag day def ci moom ay jeexital.
Dëgg la.
Moo tax nit ne damaa bëgg imaam Aboubacar Traoré ba mu jaral ko lu ne, waaye du jëmmi imaam Aboubacar ji ci tànk, loxo, nopp, bëkkan yooyu. Amaa jëmmi nit ki du loolu. Waaye imaam Aboubacar Traoré li muy génnee, loolu la bëgg ci moom. Loolooy dem nag ba safe ko noonu, ndax waxi borom bi subhaanahu wa taala la.
Dëgg la.
Te wax yi am ci àdduna bi yëpp alxuraan a ci dàq.
Wallahi dëgg la.
Imaam, alxuraan mooy wax ji dàq ci wax yi am ci àdduna.
Wallahi.
Maanaam fi mu ne kii jàng alxuraan te léeg-léeg dañ naan diw baat bi daa neex, waaye ndekete neexaayu baat bi am na ci, waaye alxuraan moo neex.
Moo neex.
Fi mu ne boo koy jàng te man koo jàngee njàngin wow, da ngay génnee ahkaam yi, lenn lu lay génn ni mën a génne, dootu naqareeti. Day neex. Nga xam ne dégg gi mooy li gën ci li nopp di dégg. Moom alxuraan mooy li gën ci li làmmiñ di tudd.
Dëgg la.
Mooy li gën ci fi nit ki def alalam. Mooy li gën ci programme yi nga xam ne moom la ñuy dund.
Dëgg la.
Téere bu mel noonu nag, fexe ba bokk ci ay ñoñam. Ñooñu la yonent borom bi subhaanahu wa taala ne ñooñooy samay ñoñ. Xam nga ñoñ alxuraan mooy ñoñ, buñ ko waxee mooy ñi nga xam ne ñoo bokk foofa.
Waaye ay partisans.
Waa ay partisans alxuraan, macha Allah, parce que adduna kenn maanaam ñàkk a far ci benn kuréel mënta nekk, imam.
Dëgg la.
Nit ki faaw mu am ci genn kuréel goo xam ne kuréel googu, parti boo xam ne fa ngay militer. Xisbullah, ña nga xam ne ñoo fay militer, ñooñu ñooy waa alquranul karim.
Jeex na.
Ñooñu nag borom bi nee na ahlullahi wa xaasatuhu.
Allahu akbar.
Yonent bi ne ñooñu ñooy ñooñu yàlla. Wa xaasa nag mooy ñi nga xamante ne nii bu doon yàlla dafa nekk salon d'honneur, ñooñu la fay toogal.
Est-ce que yàlla nañ ci yàlla boole.
Maanaam boo ñëwee ci kilifa bu ñuy séddale añ yi, am na ñoo xam ne ca mbedd ma la ñuy añee.
Dëgg la.
Am ñuy añee ci ëtt bi, am ñuy añee ci saal bi, am ñuy añandoog moom.
Dëgg la.
Borom subhanahu wa taala buñ ko doon misaale noonu, waa alxuraan ñooy ñi ko jegee noonu. Ndax ni téere bi toll moo tax mu demee noonu. Imaam Abubakar.
Macha Allah. Allahu nazzala ahsana alxadisi.
Ahsana alxadisi.
Kitaaban mutashabihan Masaniya.
Seetal loolu. Seetal loolu.
Taqsha'irru minhu juludu alladina yaxshawna rabbahum.
Allahu akbar.
Nga mbir bi dafa yéeme. Ahsana alxadis, tey boo jëloon alquranul karim nga ko doon comparé ak leneen lu dul moom, du mun a ne, parce que da mel ni yenn saa yi ne ndeysaan jàngkat yi, ñu jël comme Mahmoud Khalil Xusari, su ñuy ne jàngkat yi ay ponkal lañu, ay fóore lañu.
Dëgg la.
Moom duñ ko booleeg ñoom, moom dañ koy seggi teg ko fële.
Waaw, parce que bokkatul ci jongante bi.
Waaw, bokkatul si jongante bi.
Bu doon concours la, bu doon mbër la, amul adversaire.
Di amul adversaire.
Allahu akbar.
Dooru wagoog.
Cey sama góor.
Donc waxu borom bi subhaanahu wa taala noonu la mel, mënoo ko comparer ak beneen wax, munta nekk. Da nga li ma gën a yéem, dafa am benn bés ndeysaan, 2 at ci ginnaaw, ci weeru koor, bu kii jotee ay 18 heures, xam nga màkk ñoom dañuy naafi la, ñi teg ay ñoom surey meeg ñoom ñiy jiite ay at, mais yi weesu ki ñuy wax Mahir.
Waaw, Mahir.
Mahir moo jiite benn bi mu kàbbaree tàmmali Fatiha rek, ñun ñëpp ñi nekkoon ci saal bi dañ na tekk, mel ni dara moo attiré suñu attention.
Kenn waxatut.
Kenn waxatut.
Allahu akbar.
Mais ba mu daanelee Fatiha, dafa mel ni ñun musuñu jàng Fatiha, dafa mel ni musuñu ko déglu, tellement que la mu def si ñoom, si ñun ci yëg-yëg ak neexaayu jàng bi, alquran ji.
Dëgg la.
Mbir bi daal maanaam kenn xamul lan la.
Allahu Ahsana al xadis.
Ahsana al xadis.
Ahsana al xadis.
Xam ne fam lay egg, sens yëpp ci yëg-yëg yëpp ñoo koy dégg, sa cër yëpp koy dégg.
Dëgg la.
Waaw, comme ni mu amee si juróomi aaya njëkk ci suratul alaq, juróomi sens yëpp yi ngay déggee na alxawaasul xamsa, les cinq sens yëpp koy dégg.
Macha Allah.
Noonu mbir mu yéeme boo xam ne da ngay xam ne yëg ne lii du waxu doomu aadama. Xoolal ñi ñi daan dégluloo alquranul karim ci Angleterre, aux États-Unis, ay gars yoo xam dañuy wër ñëw rek jékki ñeneen ñu nuyu la, làkk la anglais, ne leen lii dafa am benn chanson bu ñu bëgg nga déglu, nga wax ñi sa xalaat, sa kii, sa yëg-yëg. Mais ku ñu jox alquran mu déglu, la ngay jékki-jékki gis waa ji di jooy, wala bu dee jigéen muy jooy bay jàpp bopp beeg di wañaaroog yooyu. Ñu ne ko lal, mu ne noonu lii daal bi ma juddoo ba léegi musuma dégg lu neexee ni lu mel nii, lii lan la, nangam nangam.
Ci moo tax boroom xol buy dund, buy déglu alxuraan, loolu la ciy yëg.
Loolu la ciy yëg.
Waaw, bu xol bi dundut nag, seytaane day def alxuraan day mel ne lu lay déranger.
Lu koy déranger.
Gis nga am na ñoo xam ne feebar bi bu leen jàppee nii, feebaru àdduna ak feebaru ñàkk fayda yi, alxuraan buy door a ñëw day mel ne lu ñagas ci ñoom. Ndax borom bi nee na nit ki bu nekkee ci ay njuumte ki lëndëmte, day mujj yàgg boo koy dégtal wax yàlla, day mel ne noo yeetut oxygène bi. Waaw, day mel ne da nga koy yéegal foo xamante ne fat day fat. Waaye bu ko yàggee déglu ba neexaayu alxuraan dugg ci moom, dootu yamateeg dara.
Mu ngoog, c'est ça.
Xam nga wax nga léegi ahsanal xadis, te nag xasan bokkut ak ahsan.
Déedéet.
Alxasan moom mooy lu rafet rek.
Lu rafet.
Waaye ahsan nag moom mooy li ñu seppee ca biir la rafet. Mooy kon la gën a rafet. Alxuraan mooy wax ji nga xamante ne moo gën a neex.
Moo gën a neex.
Waaw, moo gën a neex. Neexaayam bi defe naa maanaam du ay yëg-yëg dong. Imaam, ci tadabbur gi ñuy waxtaanee, léeg-léeg sax mu jàpp la ba doo jàngate alxuraan lu baree bari.
Dëgg la.
Man ay jamono daan naa jàng kaamilu alxuraan ci bis bi. Nga xam ne bis bu yàlla sàkk danaa jàng kaamilu alxuraan. Biñ demee ba tàmbalee dugg ci ay jot, ñàkk jot, ay engagement yu bari ci mbiri àdduna ak daw kër, ñu dem bay jàng 20 isib donc ci bis bi. Léeg-léeg da ngay ubbi, dama yàlla jégal ci misaal bi ma jëlee noonu sama bopp, ndax jàngale rek ko laaj.
Dëgg la.
Léeg-léeg nga ubbi aw saar di ko settantal, par exemple nga naan Yaasin Wal qur'anil hakim. Innaka la min al mursalin.
Macha Allah.
Ala siratin mustaqim. Gis nga bi ngay settantal waxin ji ak riim bi Yàlla riim. Boo xamoon époque bi yonent bi doon dund, bi loolu di wàcc, ak ñi ko doon dégg, ni làkk yu meloon ci ñoom. Imaam, foofu yëg-yëg yu baree bari mën na fee ñëw ci bopp nit ba nga xam ne tadabbur alquran da koy yéege te du ko yëg. Waaw.
Ba dootoo mën a weesu ñaari aaya.
Waaw, dootoo mën a weesooti ñaari aaya ak ñetti aaya ci bis bi.
Kenn ci magu réew mi, su ma juumulee, seen cheikh la.
Waaw.
Waaw, Al Maktoum.
Ndeysaan.
Mu ne moom am na ñoo xam ne daal ñoo ko mën, ay mbër lañ. Naka lañ mën a jàngee ab saar ba jeexal ko? Wala kaamil ba jeexal.
Tolluwaay la, tolluwaay la.
Waaw, nee na jàng benn aaya weesu ko sax, nee na moom ku ko mën mbër la.
Tolluwaay
Loolu tolluwaay la. Mooy li ngay wax nii.
Parce que aaya ji li nga ci bëgg a génnee xaju fi. Xaju ci sa dund gi.
Xaju fa, xaju si. Dañu saa nga jàng aaya, aaya bi benn baat téye la, doo mën a dem.
C'est ça, foofu loolu nag laa la doon junj noonu.
Waaw.
Xam nga tey Xam nga tey innaka la minal mursalin.
Dafay dal lu bari. Waaw.
C'est-à-dire allahu akbar.
Allahu akbar.
Benn saaru engagement bu Yàlla di jëlloo yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba noppi mel ne ku koy wax ki mu doon. Waaw, Yàlla ci boppam mooy wax ak ki mu yónni, di ko mel ne koy waat ne ko maa ngi waat ne yow ci yonent yi nga bokk.
Innaka la minal mursalin.
Waaw.
Facteurs yi bari lay ubbi.
Waaw.
Parce que tey am na ñu bari ñoo xam ne ci jamono jooju, balaa may ñëw si jamono époque bi ñuy dund, ñi ngi laam-laame ne yeneen lak du yeneen tak, ñi ngi weddek lu ne ñu ekkati ko. Mais Yàlla ci boppam jëla boppam engagement.
Waaw.
Ne ko innaka.
Waaw.
Waaw.
Maanaam Waaw.
xam nga inna dafa dëgër. Certes que, waaw, wér na ni ka yow mii.
Waaw.
Yow Muhammad.
Waaw.
La giñ naa ne minal da nga bokk al mursalin.
Xam nga tey Mooy président wala muy ab directeur wala kilifa kim fal, fal ko nangam.
message yi.
Jekki-jekki woo ko ba mu ñëw, mu ne ko yow, maa ngi waat ne maa la def nangam, boole naa la ci nangam. Loolu du jubluwaay bi leneen la.
Loolu même bu ko bindul sax.
Waaw, même bu ko jubluwul sax, yow ci sa bopp am nga te yonent saa sallam am na satisfaction. Parce que fi borom bi jaar ak moom ci ay étape ba xëy mu ne léegi ca Màkka ci waxiin wolof ne Yàllaa ma yónni, foofu jaarale wu fa como. Togg na ko ca ësal door a accès moom foofu.
Doog a agsi moom foofu.
Moo tax alquran leneen la de.
Alquran de, xam nga moo tax ku mel ni Xasanul Basri da daan wax, mu ne na nga làmb sa xol si ñetti bërëb, soo ko fekkul rek, mu ne bi yaboo nag yow moom sa dund amatul benn njëriñ. Xamal ne yow moom amoo connexion ak Yàlla.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw. Ñu ne ko fan ak fan? Mu ne ko fii qiraatil quran. Da cee bokk mooy ci jàng alquran. Bu dee bu ñu jàngee alquran yow doo am yëg-yëg sa xol, du la àgg fenn, du la yóbbu ci yenn dimension yi. Mu ne kon yo nga fekk xam ne yow dundoo.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Ndax awaman kaana maytan fa axyaynaa Wa ja'alna lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi zulumati laysa bi xaarijin minha.
ci alquran. Allahu akbar.
Gis nga kii xolam dul yëg alquran.
Waaw.
Kooku ab cadavre ambulant la.
Dëgg la, néew buy dox.
Néew buy dox.
Kookoy néew buy dox. Di dox nii di wax ak nit ñi fekk dee nga bu yàgg.
Yéega bu Kuy dund mënu
Xam nga am na loo xam ne kuy dund mënu ko. ko am yëg-yëg wërta mën a def loolu.
Kon war ngaa yëg maanaam alxuraan ci sa xol.
Man waxinu alxuraan jaaxal na.
Dafa yéeme, c'est que ni muy yéeme yenn saa yi da ngay xool nga ne lii daal moom c'est extraordinaire.
parce que Imaam, xam nga kuy dund ba pare Yàlla tudde ko néew.
Waaw.
Ndax ñàkk dégg alxuraan.
Ndax ñàkk dégg alxuraan.
Ku yori bëtam di xoole Yàlla tudde ko gumba.
Waaw.
Parce que gisut dëgg, gisut alxuraan.
Afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaqqu kaman huwa a'ma.
Waaw.
Innama yatadakkaru ulul albaab.
Allahu akbar.
Mooy li ngay wax.
Ndeke gisi bët yi sax Yàlla da koy tëb. Ma nga ca leneen moom. Waaw, ma nga ca xam yëf yi.
Waaw.
Ak xereñe ko ak man koo dund.
Wa ma yastawi al a'ma wal basir.
Seetal loolu.
Wala zulumaatu wala nuur.
Wala
wala zillu wala alxaruur.
Allahu akbar.
Wa ma yastawi al axyaau wal amwaat. In anta illa nadir.
Allahu akbar.
Inna arsalnaaka bilxaqi bashiran wa nadira.
Gis nga aaya yi ngay jàng, li ci yéeme ci biir. Yaa ngi wax in anta illa nadir.
Waaw.
Maanaam yonent saa sallam sax ci waxiin su fekkoonte ne ñun la, léeg-léeg da nga naan Yàlla da koy fàttali palaasam. Baat boobu laa bëgg a teg ab mooy di ko ab di ko fàttali ne yow say prérogative fii la yem. Waaw. Waaw, lasta alayhim bi musaytir.
Bi musaytir.
Waaw, yow say prérogative fii la yem.
Fii la yem.
Yow lenn rek laa la sant, mooy nga wax nit ñi dëgg te ñibbi. Waaw, waxuma la nga fàqu yat, Néew ma la nga dóore, bu fi àtte kenn.
nga jottali mu leer. Waaw.
Siiselewu ma la nit ñi, sa yoon nekkul ci seen ëllëg. Yow li ma la sant mooy ñëwal wax leen li ma leen wax. Buñ ko xasee dégg ñibbisil te ba ma ak ñoom.
Doo juge.
Waaw, doo siis, àtte loowu ma la.
Qaadin.
Waaw, te kat day wax lu bari ba ñun ñëpp ñu daw jëm si ci moom.
Waaye Yàlla bëggut ko arrogant ndekete.
Déedéet,
waaw, bëggut ko yëg boppam.
Waaw, bil xikma.
Waaw, waxfid janaahaka, nangam nangam.
Liman ittabaaka min.
Waaw, waaw, macha Allah. Imaam, tey de daanaka sax waxtaanewu ma daanaka ci suñu siise tadabbur bi dëgg-dëgg. Waaye ci bëgg rek ñu yëg téere beeg di ko mën a settantal, settantal ko lim ñuy jural. Waaw, settantal ko lim ñuy jural. Waxtaan wi tàmbale woon nañ ko ci Sud FM, xam naa danañ ko fa gën a yaatalaat encore.
Incha Allah.
Waaye amoon na solo lool.
Incha Allah.
Jotoon nañ fee waxtaane suratul Xalaq.
Alaq, juróomi
ba doon ko tëj ba agsi woon ci 19 ci boppam. Ay bis gii di ñëw nga waxal ñu ci 19 lu ama am solo. Maanaam loo ñuy tënkale rek ci suñ bind yooya, sof ko ci liñ doon waxtaane, ñu jeexale ko jotaay bi.
Macha Allah. Li ma ci tënk mooy baat bi njëkk rot ci Alquran ci saar woowule, muy iqra, muy jàngal.
Dëgg la.
Waaw, damay ne erreur la, crime la si jullit mu ñàkk jàng.
Dëgg la.
Waaw, ci doomu aadama yi, mais surtout si jullit. Dafa am benn kii bu mus a xew États-Unis. Ñu ne waa ji dafa porte plainte papam. Ñu ne ko lu tax mu porte plainte papa ji? Mu ne parce que ba muy nekk xale, baay ji dugalu ko école mu jàng. Waaw. Donc ba mu màggee nag, mu xam li ko ñàkk jàng def.
Mu ne léegi lu tax ay waajuram yóbbuwuñ ko woon mu jàngi.
Mu jàngi.
C'est ça.
Parce que dafa xam valeur iqra.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Tolluwaayu iqra.
Dëgg la.
Njëriñu iqra mooy jàngal lii.
Dëgg la.
Read.
Dëgg la, dëgg la.
Ah, donc ñàkk jàng dafa garaaw. Moo tax kenn ci, defe naa Obama la, daan na wax. Mu ne bu fekkee da nga jàpp ne if you think that education costs you lot of money, mu ne think about how ignorance will cost you. Mu ne bu fekkee da nga jàpp ne maanaam jàng daf lay coûter lu bari, lu cher, fay jàng école bu cher wala daara joo xam ne bu cher wala yu mel noonu, wala investir ci xam-xam daal bu mu mun a doon, boo jàppee ne daf lay coûter lu cher, mu ne xalaatal ñaata la ñàkk xam, ñàkk jàng di
coûter. Di coûter, kenn xamul nu mu toll. Kenn xamul nu mu toll. Ñàkk xam moom, kenn xamut li ci nit ki dépensé.
Kenn xamul.
Waaye xam moom, man ngaa xam ne nangam laa ci dépensé.
Te Alquran xool le mo wa a'rid anil jahilin.
Wallaay ndeysaan.
Inni a'iduka an takuna min al jahilin.
Wallaay, wanal ginnaaw, wanal ginnaaw ñi nga xam ne xamuñu dara. Waaw.
Fala takunanna min al jahilin.
Wallaay ndeysaan, bul bokk ci ñoom.
Gayril maghdubi alayhim wala dallin.
Ñàkk jàng daal baaxut, imam.
Kon daal li may tënk daal ci juróomi aay pare ci mooy nañ moytu ñàkk jàng.
Macha Allah. Dëgg la. Wallaay
Ci jàng nag ci la ñuy xamee lañu xamul woon démb.
Dëgg la.
Ndax Borom bi subhaanahu wa taala lépp luy xam-xam xamal na ko doomu aadama.
Dëgg la.
Ba mu ne wa allama aadama al asmaa kullaha. Loolu code génétique boobu mi ngi ci doomu aadama bu nekk.
Dëgg la.
Mi ngi suñu yuur yi, mi ngi ci cerveau yi.
Dëgg la.
Lañ koy évoluer, yee ko, développé ko, activer ko. Loolu moom ci ñun la des, suñu góorgóorlu la des.
Macha Allah. Macha Allah, lu am solo la. Iqra moom doy na sëkk ab bind.
Wallaay.
Ndax sax fi mu ne boo doon jàng a ngay njëkk a jàng. Wala boog alif. Wala waw wala a. Waaye iqra sax baat bi alif la Yàlla njëkk a wax. Alif la njëkk a indi, a sax la njëkk a indi ba muy wax. Nga xam ne li njëkk a wàcc mooy a.
Ay a.
Te boo demee ci làkk yëpp, langue bu mën di doon, a la ñu tàmbalee.
La ñuy tàmbalee.
Seen alphabet ma nga tàmbalee ci a.
Ci a moom.
Iqra it alif moo jiitu. Waaw, mu door a wax la muy wax.
Alquran.
Alquran yéeme na. Macha Allah. Imaam, jërëjëf.
Jërëjëf.
Mbokk yi seetaan Atadabbur, bég nañ ci yow lool.
Alhamdulilah, ñu ni bég nañ ci ñoom ñëpp.
Bu leen fàtte ci ñaan, ndax yow borom alquran nga.
Incha Allah, duñu leen fàtte.
Te soxla yi ci àdduna bari na lool, te alquran mën na lépp.
Dëgg la, wallahi.
Ndeysaan, macha Allah, ñu jaajëfal la bu baax.
Jazakumullah xayran.
Jërëjëf, jaajëfal ñi ñu doon seetaan ci biir réew mi ak ñi ñu doon seetaan bitim réew, jaajëfal Abdoulaye Ba mi nga xam ne moo nekkoon ci caméra bi ak ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel Ali Imran TV yëpp. Mbokk yi, cant ngërëm ñeel leen ba samedi ji di ñëw, incha Allah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel Ali Imran TV di ñu topp ci internet bi, ñoo ngi leen di nuyu. Seen émission At-Tadabbur, émission bi nga xam ne ci la ñuy waxtaane Alquranul Karim, téere Borom bi subhaanahu wa taala. Afala yatadabbaruuna alquran. Seen émission At-Tadabbur a ngi noonu di tolloog settantal, ñu xoolaat téere bi, waxtaane ko, nuróole yi ci nekk, njàngiin yi ci nekk, njàngat mi ci nekk, topp Alquranul Karim. Ali Imran TV lay amee ay bis gu jot. Seen mbokk Mbacke Sylla ngeen ciy àndal, ànd ak imaam Aboubacar Traoré, mu indi ay njàngatam ci téere bi. Mbokk yi, Alquranul Karim suñu dund la, moo ñu netti la xewoon démb, nett li ñu lii ñuy dund tey, te moo ñuy wax la nar a xew ëllëg. Inna haadha alqur'ana yahdi Lillati hiya aqwam. Topp leen ñu ànd settantal téere Borom bi subhaanahu wa taala ci Ali Imran TV ca kaw.